Gis nañ ni ki nga xamante ni gannaaw Thierno Alassane Sall bi Ousmane Sonko ñëwee, ñu ñuy wax waxu caisse noire geek ba coow jug fa, ay fan yu néew rek daal dina dugal li nga xamante ni moom moo di projet de loi pour abroger li nga xamante ni moom moo di loi amnistie bi. Ñu bañal ko ko ndax mbiru koppar wala budget biñ ci war a def ak yooyu noonu. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk tey jii ci nguur gi, ñuy wax waxu dañ koy saytuwaat ba xam lan la ñuy abroger ak lan lañ dul abroger.
Bon, léegi yaa ngi wax sànq affaire bu premier ministre mu demee.
Ak Thierno Alassane
Bu mu demee assemblée, premier ministre nee na musul wax ne caisse noire dafa ara, musu ko wax. Bon, tegal nañ ko vidéo yu mu ko waxee nag. Xam naa dafa fàtte woon, mais moo ko waxoon, moo ko waxoon de. Ajara, gis nga ko. Ajara, daa mel ñeme yow, premier ministre da laa napp yow. Moom napp, waaw, nappaate bi dafa jàppale parce que am na ñoo xam ne moom ñeme ñu wax ci wax.
Ah non, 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 non.
Mais moo ko waxoon.
VAR yaa ngi fi.
Waaw, mais daf ko fàtte. Xam naa, xam nga nit day fàtte tamit. Loolu dara, dafa fàtte rek quoi. Bon, léegi nag beneen bi mooy assemblée ba. Wàllum wàllum loi bi.
Bi muy wax ak Waaw.
Amnistie. Waaw, bon, foofu nag man awma lu ma leen wax quoi, parce que mais amnistie bi ñu génne ko du seen intérêt. Ah déedéet, amnistie bi moo tax ñu génne leen kaso, moo tax ñu mën a voter, moo tax ñu gagné. Léegi boo génnee amnistie bi, yooyu yëpp da nga koy génne waale.
Mais mën nañ ko abroger, abrogation partielle.
Ah, loolu mooy seen intérêt. Moo tax ñoom bu Thierno Alassane Sall bi du seen intérêt, boobu dañ koy jël tegee na le bii seen intérêt ñu jëmmal ko. Ah, loolooy politique nag de. Kenn politiqueul pour après li nga amoon yëpp, nga sa yalwaan yëpp nga këpp ko. Muy politique pour jot pouvoir, ba pare dëgëral sa pouvoir. Pouvoir soo ko yoree ak koo mënti nekk, sa yitte bi njëkk mooy dëgëral pouvoir bi, bañ mu bañ laa rëcc.
D'accord.
Ah waaw.
Mais gis naa ne yow Waaw.
Est-ce que indi Est-ce que fayantoo tax koo jóg aussi tamit loolu?
Bon,
Le fait que ñu partiel bi, voilà, parce que.
Non, partiel bi seen intérêt nekkul si loi bi yëpp ñu abrogé ko, ñu jëlee ko fi. Loolu du seen intérêt parce que boo ko fi jëlee dafa am yoo xam ni dafay dal seen kaw ñoom. Te fi mu toll ñoom ñoo yor pouvoir boobu. Mais comme li tubaab bi di wax rek, tu ne vas pas scier la branche sur laquelle tu es assis. Tu vois, yaa ngi toog ci benn caru garab, mais doo ko daane, da ngay war daale yow tamit.
Mais léegi ci loi amnistie boobu am na ku wax ni mënut a concerner Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko yaakaar naa ñaari dossier rek lañ koy toppee yoo xam ne condamné nañ ko ci, muy digganteem ak Adji Sarr, digganteem ak Mame Mbaye Niang. Am na ñu jàpp ne ci waxi Ismaïla Madior Fall jawoon bu njëkk dafa ne woon ñaari yooyu loi amnistie bi concerné wu leen parce que affaire yooyu c'est personnel. Que muy teel léegi fan la loi amnistie di concerné Ousmane Sonko kon?
Mais da koy concerné si xam nga moom dañ ko doon topp, dañ ko inculpé woon.
Waaw.
Chef d'accusation yu grave. Mais yooyu amnistie bi daf leen génne. Léegi yooyu di kon day dikkaat.
Da koo faxasaale.
Ah waaw, yooyu yëpp dafa faxasaale. C'est que affaire bi demul ba ñu àtte ko, mais am na lu ñu ko doon toppee, am na lu ko yoon doon toppee. Moo ko président yëpp ñu jël seen dossier boole ne leen dañ leen di toppee loolu. Amnistie bi ñëw na faxas ko. Léegi bu amnistie bi dellu, boo fi jëlee amnistie, yooyu yëpp day dellu si waat.
Mais kon mat na leeral ni dossier Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr bokku ci.
Non, yooyu bokk ci.
Yooyu ñaar yooyu mënu cee bokk parce que affaire civile la, du lu concerne kii bi. Donc beneen bi mooy ci lu jëm ci loi amnistie bi, ñoom dañ ne buñ koy abrogé crime de sang yi la ñuy wax ak di ci aju. Mais crime de sang yooyu dañ ciy tudd ay takku der. Sànq yaa ngi koy wax ne état am na fu muy toll dafay taxaw, am na ñu ñu mën a infiltrer, am na ñu ñu mën a rax di rey fii ak nangam. Sànq rapport bi nga xam ne génn na, nee nañu 51 personnes la ñu rey par balle. Sa jàngat ci loolu, loolu lu doy waar la, rapport boobu tamit.
Non, loolu ëpp na waar. Loolu moom moo loolu passé na tool. Ndax ñun sunu Xam nga sunu bàkku réew day wax ne ñun ni ñu war a mel mu war a raw sax ni ay doomu ndey mel. Mais plus que frère au Sénégal dëgg ñun dañu war a am bennoo boo xam ne moo gën sax ñu bokk ndey ak baay ñu bennoo. Kon suñ demee ba jiixi jaaxa am ay nit ñu rey leen ak bal, ñii ñu taal leen, ñaari xale yooyu sant Jàllo taal ñu tàkk ca pit ba dee, ñu taal université bi. Loolu mooy Sénégal war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Xool, imagine tey nit am na koo xam ni xolam góom bi ci nekk du mës a wér. Doomam génn di manifester, ñu ne ko tuy bal, mu kii rek néew baa ngi nii.
Wala mu dem liggéeyi woon sax manifesté wul.
Manifesté wul de, di tuy mu dee. Loolu dafa garaaw. Est-ce que am na lu gën a garaaw loolu? Moo tax man bi ñu ñëwee ba léegi maa leen naan woote leen lël boo xam ni jàmm moo koy tax a jóg, ñu fóot di nekk ci suñu xol yi, parce que bañante,
animosité bi, waaye dafa ëpp.
inimité, Ñu dem ba ay nit ay biir ay kër, nit ñi di ay sëy di tas, ay mag ak rakk doot di xeex, ay mag ak rakk dootuñu waxante ndax politique.
Mais période boobu noonu responsabilité bi ki nga xamante ni moo nekkoon jiitum réew mi moom la moom ci moom la dal quand même.
Ñi woote fippu nag.
Mais ki nga xamante ni mooy moo njaboote ñëpp nag.
Loolu nag moo tudd léegi responsabilité partagée. Kenn ku nekk tey yow su ma wootee nee na ñëpp génn, yow man mi woote dama si am responsabilité bu ñëpp génnee. Léegi nag ki nga xam ni tam moo njaboote ñëpp am na responsabilité, ku nekk ak sa responsabilité. Yoonu Sénégal dafa ne am nga sañ-sañu wax li la naqari, wala nga def sa doxu ñaxtu, wala nga wane sa bañ a ànd ci dara ci anam boo ko bu la soobee ci kaw nag nga jaar fi la yoon wax ni fii nga war a jaar. Képp koo xam ne da nga bëgg manifester Sénégal, dañ la wax ne da nga war a dem ci préfet mu jox la autorisation ak kaaraange. Léegi préfet su la ko joxul waroo ko def. Soo ko defee léegi préfet dafa am warugal ñoo police ñu dakkal seen manifestation boobu.
Yaa ngi wax sànq ni pour booloo juboo pour que dal mën a am, mais tam am na ñoo xamante ni tey jii bëgg nañu xam kan moo faat seen doom, maanaam yoon def liggéeyam quand même.
Bu baax, man mii de bëgg naa ko xam. Yàlla seede na ko.
Mais pourquoi kon président Macky Sall defoon li nga xamante ni moom moo di boole ci crime de sang yeeg yu ni mel.
Mais président wax na ko
Ndax ñoom démb loolu lañ doon
Waaw, parce que moom dafa jàpp ni loolu mooy li gënoon pour jàmmu Sénégal te mi ngi dem, loolu la leen bëgg a bàyyi, moom loolu la jàppoon. Mais encore une fois président nit la rek, te tamit moom day sàmm intérêt, day jéem a setal boppam, jéem a setal ginnaawam, yëfu nit la. Mais su fekkee ñun gis nañ ni loolu du li gën, mais li loxo def loxo mën na ko dindi.
Exactement.
Man bëgg naa xam ñooñu kan moo leen rey. Man bëgg naa ko xam. Bëgg naa ñi nga xam ni seeni doom seeni njoñ dañ si dee, man bëgg naa seen xol giif.
Bare nga ci morom.
Bëgg naa ko de. Ñi yàqule, attention. Dégg nga lu saa wax, am na ñoo xam ne dañu fi taal seen alal, taal seen kër, taal seen liggéeyukaay, taal ay Auchan, taal ay station service, yooyu yëpp am na fi.
ñi ñàkk seen liggéey,
Mais loolu abrogation partielle bi su amee loolu du ci bokk quand même.
Dégg nga loolu. Dégg nga loolu.
Parce que crime de sang yi rek la ñuy saytu.
Waaw, su boobaa est-ce que mbir mi dina faute bi dina set su boobaa?
Gàkk gàkk bi dafay
Mais fi ñu waxee ci wàllu abrogation loi bi, ñoom avant loolu engagé nañu ci génne 5 milliards pour niñ ko mën a tuddee indemnisation, ñoom tuddee wuñ ko noonu sax.
Dañ ko même yéen neen du indemnité.
Waaw, ñoom tuddee wuñ ko indemnité.
Assistance.
Assistance lañ ko tuddee pour ndimbal ku ci amee gaañu gaañu 500 000, ku ci am ku ñàkk bakkan 10 millions ak yeneen accompagnement yi ci biir. Mais loolu justice moo ko waroon a def.
Waaw.
Wala kan moo ko war a def?
Justice, yow kay tontu nga sa bopp, justice moo ko waroon def. Ah waaw, loolu liggéeyu justice.
Bu dee dañ ne indemnisation la, justice la ñuy wax. Su boobaa mais ñoom nee nañ assistance.
Mais pour assister ministère
Waaye léegi assistance boobu Yow, yan base nga koy defee? Parce que tant que justice ñëwul ne Aliou mi dañ ko tooñ, mun na am Aliou moo tooñ. Pas parce que bëtam dafa xonq rek que dañ ko tooñ. Ñi taal université bi, ñooñu, est-ce que dañ leen war a jox assistance? Ñi sànni cocktail molotov ba xale yooyu jàllo ci bus bi, ñooñu, est-ce que dañ leen war a jox indemnisation?
Ci biisu Ñi toj Auchan yi.
ñi Ñi toj Auchan yi, ñi toj kër Matar Ba, taal ay otoom, ñooñu dañ leen war a jox indemnisation? Non, kenn war leen jox indemnisation. Yoon dafa waroon dal seen kaw. Ñoom li ñu def mooy li may mën a jee wax. Abass Fall, su fekkee dafa laale ci 5 milliards yi, moo tay. Lii maa tay la.
Maanaam lu waaye ñi ci jot a def loolu yëpp ci ñi nga lim fii, ñoo tay lañ leen dañ ko tuddee kon.
Non, xam nga maa tay esprit la. Xam nga Maimouna Dièye dafa taxaw ne Abass Fall su fekkee dafa laal ci 5 milliards yi, moo tay.
Façon bi ñu koy waxee tamit.
Mais loolu la wax. Mais non, Franchement, yaa may bëgg tooñ.
Façon bi ñu koy waxee ci boppam. Fekk façon bi ñu koy waxee la, professeur.
Mais mun a jëyee moo ko dàgga sante.
Te
defante ko. Ne moo tay. Waaw, ma tagal ko nag na tayaatoo na dagas.
Dañ ko waxu jigéen la.
Mais du rees. Mais maa tay esprit la. État d'esprit la.
Ok.
Ni ñu ko defee nii, yëfu maa tay la, mais du yoon.
Nekkul ci budget bi. Ñu bari ñu ngi wax naan est-ce que fan lañ ko dugalee ci budget bi, fan la nekk, fan lañ koy jëlee, parce que budget bi ñu bari ñu ngi naan dañ ko voté sans débat.
Waaw, c'est sans débat, waaw. Non, amul ñu bari, budget bi dañ ko voté sans débat. Looloo am ren.
Mais ñoom ñu ngi naan am na débat ci.
Musul am débat. Budget bi dañ ko voté sans débat parce que dañu bañoon déborder ci année bi, ñu voté ko sans débat. Ah, yow fekk nga ko di ñoo fàtte loolu. Budget a été voté sans débat.
Est-ce que temps bi tamit moo leen ko mayul woon?
Waaw, temps bi leen ko mayul woon, mais budget bi amul débat.
Léegi ci wàllu yoon la ñu nekk. Soo ma ko mënee may.
Allez-y, bien sûr.
Dossier Farba Ngom. Comme yow yaa ngi woon ci département juridique, du ñàkk am nga ci gis-gis quand même ci procédure bi. Ñu bari jàpp ne biaisé nañu ay droit am ci ay avocat am ni ñu ko waxee. Beneen bi mooy keroog bi ñu koy mandat de dépôt, mënoon naa ñàkk ci ñoom ni ñu waxee ba tey, parce que joxe na ay garantie, teg na ci seen table li nga xam ne mooy dossier médical buy firnde ne warta dem kaso. Malgré tout ça, jot na mandat de dépôt. Est-ce que da ngay am ñeneen ñu jàpp ne am na foo xam ne bu fa dossier yeggee, mandat de dépôt mënu cee ñàkk? Ban jàngat nga ciy def yow?
Li ma siy jàngat mooy sunu yoon dafa méngoo ba léegi ak li fi tubaab yi bàyyi woon. Tubaab yi bi ñu doon coloniser, di ñu noot, xam nga Sénégal amul droit, droit sénégalais amul. Ba léegi droit français la ñuy àttewoo.
Ñun république bi moo ñu xot ba léegi. Bi fi tubaab bi teg.
Moom la ñuy jàng, moom la ñuy àttee. Droit sénégalais amul.
D'accord.
Droit français ñun dañuy àttewoo ba léegi.
Ok.
Léegi droit français bi amoon ci colonie yi dafa amoon état d'esprit wu toroxal colonisé yi. Boo demee Amérique, ñoom seen droit daf si bokk. Tey bu ñu la toppee dara, dañ lay wax Mun nga def caution, nga dem sa kër, nga dem doxi say soxla, bu heure procès jotee nga ñëw.
Tegal caution.
Loolu état d'esprit la. Mooy nit ki moom lépp loo mën a def pour mu dem, pour mu bañ a dem kaso, danga ko war a def. Ci droit bi ngay wax, la liberté est la règle, la privation l'exception. Lépp loo mën a def pour nit ki bañ a dem kaso, da nga ko war a def. Léegi nag boo amul pexe, ñu ko ah léegi nag moo amul pexe, demal kaso. Mais nit ki ñëw na wala loo bëgg ci garantie ni ko man daw ma dew ma fenn, boo ma soxlaa ma ñëw. Léegi ñun amuñu esprit wu dañu war a gën a jëm kanam. Xam nga jëm kanam mooy lan? Gën a am alal muy jëm kanam.
Ban esprit lañ am ni pour yow?
Ñun dañu am esprit wu yàqalante suñu biir, mooy suñu esprit.
Xeexante, soxorante, ñun esprit boobu la ñu am. Tey waa ji ñëw na, indi na 34 milliards, lii laay garanti pour bañ a dem kaso. Nga ni ko indi 34 milliards, da nga ko soxla. Nga fexe sax ba waa ji yow bëmax ko ba benn bés mu bañ a ñëw, nga jël 34 milliards ne ko léegi nag maa ko moom de. Yow loolu moo lay avancé en tant que état, da nga soxla xaalis bi. Tey bu la ñëwee jox la 34 milliards yi sax, nga jël yóbbu ko banque sax, banque bés bu ne mu fay la si 100 000 francs sax, mais yaa ngi gën a am. Nga ni ko non, soxlawu ma sa 34 milliards, demal kaso. Loolu état d'esprit la. Mooy ñun yàqalante, soxorante, ñun moo ñu gën a jege que defalante lu baax.
Et pourtant le président de la République wax na ko, nee na ci reddition des comptes gii nga xamante ni ci lañ nekk, bu fekkee dafa am koo xamante ni daa am luñ koy toppee wala ci wàllum koppar gu mu war a joxe, su ñëwee joxe ko, dañ koy bàyyi, ñu bàyyi ko mu ñibbi ci sutura sax. Moo leen di gën a rafet, xaalis boobu moo leen di gën
Farba Ngom, premier ministre, dem na ba dëkkam ne ko bii mooy campagne am bi mujj ba mu leer.
Waaw.
Dégg nga ko?
Waaw.
Kon léegi loolu la ñuy jëfe.
Mais est-ce que du woon ci période campagne?